Anta boom jooy ya te ba ko Pape Djibril Fall gañam Thierno Bocoum mi taxaw jàkkaarloo policiers yi nii mel ni ku ñu wax ne madame en classe ñoom ñett nga fa gis.
Kii di Ngoné Saliou dikk ak ñun ci jàpp gi ñu jàpp Bougane Gueye, di wax nag ni kii di Bougane dañ fa war a teg li nga xamante ni nii moom la yoon santaane, parce que ñëpp dañ leen a war a yemale. Kon duñ def lu du déglu Ngoné Saliou. Ngoné Saliou du may dara ki nga xamante ne nii moo di Bougane. Kon abonné leen tey like ñu digtal leen Ngoné Saliou te ñëwaat.
Pape Ousmane, Covid 19 foog naa gënoon na metti nii, bien que kenn xeebalul lii xew Bakel fii, lu metti la.
Waaye lu metti la.
Parce que ku ndox dugg sa kër, même bu dee taataa bu ndaw taw kese rek dafay metti, waxtuma nag li fa nekk ci ndox. Kon ku leen mënul massawu, bàyyi leen ak seen naqar. Waaye Covid 19 bu mu amee, mel ni Ousmane Sonko moo fi nekkoon opposant, ñu tuddee ko le chef de l'opposition, dafa teg léppam. Muy première fois bu mu gisantee ak Macky Sall ba ñu solee costume ku nekk nuy sa morom nii, yaa ngi koy rappelé wu. Te boobu bu ko defee mënoon na am beneen taxawaay. Nu ñu koy waxee, loi d'habilitation bi fekk na ko mu nekk député, dafa abstiendre, voté wu ko.
Waaye loi d'habilitation bi poussale tuuti sa téléphone mu mën laa dégg wala c'est bon.
Loi d'habilitation dama ne moom voté wu ko parce que boobu dañu nekkoon ci dëkk boo xam ne ñëpp dañoo waroon teg seen ay problème personnel ni teg lépp politique, àndandoo nekk benn. Mu def ko. Kon xam naa boobu fekk na toppandoogu ko woon pour mun a mel ni moom. Bu xooloon ci moom dina teg lépp nii ñëw teg. Mooy li may wax ne opposition bi feneen lañ leen di xaar lu dul di politiquer ay mbir. C'est pas pour la première fois Bougane Gueye Dany def lu mel nii.
Waaye
Duñ ne guléet. Barki dem boo njaay bi nit ñi dee dem ci géej gi, ci armée la dem photo wu di victimiser wu, fàtte xaju fi. C'est pas pour la première fois tamit dóor yi ñu koy dóor, ñu koy dóor. Waaw, ah gënoon na ñaaw nii de fii ci Kaffrine ba Ablaye Seydou Sow bañ ne Ablaye Seydou Sow moo leen booleeg ay nervi, yéen a koy fàttaliku, ñu daw dugg ci station ba te naan ndax oto yi xoosuwul.
Gën na ñëw.
Kon yàgg nañu tànc ci yaramam, kon miis na ko.
Miin na yi.
Waaw, mais bii nag dafa fekk ne bokkul. Pape Ousmane, lii nekkul lu ñu war a politiquer.
Waaye
Te nag yaa ngi koy wax sànq, xam nga ban loi nga doon wax ba am na benn chose bu ma woo léegi di ma wax ne Pa Moussa li mu wax noonu dëgg la. Fii dañ ko déclaré mu nekk zone bu sinistré. Normalement am na ñu fa war dugg ak ñu fa war dugg. Te boo fa duggee am nga foo mun a yem. Yéen ñi taskatu xibaar tey, exemple bu fekkoon ne tey président dafay dem Grand Théâtre, bu xasee ba dugg, même boo amee accréditation doo dugg. Président buy jógee palais di ñëw di dem Diamniadio, bu la fekkee ci yoon bi dañuy pousse sa oto nga mu jàll ba egg nga doog a jàll. Kon tey Bougane lan lay xëccoo pour naan je vais à Bakel? Gis nga bi mu doon wax naan dites à vos supérieurs que je serai à Bakel, est-ce que après la suite ba mu demee à Bakel gis ngeen ko?
ndax dem na.
Looluy wax ci du dem, dañ ko dellu si waat Tamba bu demee waxtaan ak Abdou Karim Diop moom nga xam ne xaritam la. Léegi beneen problème moo am,
Mooy
nga ne ngi tué à 14 kilomètres de Bakel, ngay jaay guerrier ne bàyyi leen ma ma dox. C'est que gendarme yi dañoo baax sax nag, li kii di wax naan gendarme Moussa Fall ak gendarme yi fi nekk bokkuñu.
Mu ne dafa ñu bàyyi ko mu dox 14 kilomètres.
Dafa waxoon dafay dox, yaa ngi koy yéen a ngi koy dégg. Non non, moom moo ko wax ci image yi, dafa waxoon ne dafay dox, n'est-ce pas? Waxoon nañu ko bàyyi mu dox comme moom guerrier la, wala bokk ay nee na ma ñorul woon muy xool nu mu koy tàngale ci tàngaayu Bakel boobu. Parce que nag kaay ma wax la, président du ay caaxaan, dañ ko war a respecter. Man gaw ma ñu naan ay da ngeen koy may lu mu bëgg, ay da ngeen koy promouvoir, ay bu ngeen toogee ci télé yi loolu la bëgg. Ma ne ku tëggee lu ku bindoo lu tama ñu tëggee leen ni tama, moom moo ko fi def. Kenn du défier police ak gendarmerie. Dégg naa ko ci ñenn ñi nga xam ne ils sont de mauvaise foi naan waaw ñi fi nekkoon faale wuñu police, faale wuñu gendarmerie. Léegi ñooñu faale wuñu police, faale wuñu gendarmerie, nga ne yow loolu àndoo ci, da nga koy def. Léegi société civile bi nag moom lu ndaw laa leen di wax lu tuuti, mooy li Bougane def ba ñu téye ko, ñoom nañu ko def.
Civil loolu du rôle.
Waa kañ kon ñu war a noppi tey wax dëgg. Lii Bougane def ñun dañu waroon taxaw ne ko li nga def tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Kenn terewul kenn dem Bakel, ku mu neex mën ngaa dem Bakel. Yow tey jii boo amoon sa lu ndaw as tuut loo xam da nga ne lii kat yow yaa ko moom, sa ñàkk lu la lew la, dangay dem yóbbu ko Bakel pour ñi nga xam ne ñoom ñooy sinistré, kenn du la ko tere. Parce que ku am sa ndimbal war nga ko fa yóbbu, ku leen mën a ketal war nga ko fa mën a yóbbu, ku am loo xam ne mën nga ko dolli ci li état joxe war nga ko fa mën a yóbbu. Yaa ngi koy wax sëriñ boobu yóbbu na fa 15 millions sans tambour ni trompette.
Waaye
Am na ñeneen ñoo xam ne jóge nañu fii, am na fii ñoo xam ne jóge nañu fii.
Yëguma ko woon sax, yëguma woon sax loolu.
fii la bëggoon def remise symbolique bi fii nii Dakar.
Waa déglul, xaaral rek. Am na ñu jóge fii dem ba foofu joxe li ñuy joxe, woowuñu caméra, bindulu wuñu, filmé wuñu. Léegi nag man mënuma wax moom joxe na lii wala joxe parce que gisuma ko, gisuma ay otom laa gis ak ay garde corps am, gisuma lu mu joxe, gisuma lu mu yóbbu.
Mënuma wax ne lii la yóbbu ci enveloppe la ko def wala ci leneen ak leneen la ko def. Li mu def nag moom wax dëgg Yàlla da dul yëfi nit.
Est-ce que du Sonko koy dooleel? Barki démb boo Njaay ca Arena muy wax di ko tudd di ko junj, même bu fekkee tudd ko xam nañ ni moom lay waxal.
Waa xaw ma wa Pape may ma tuuti. Wa léegi moom lay waxal moom, ndax jooni jooni moo ko moom.
Waaw,
Moo fi moom bu Sonko wootee mu oote, mais bi Sonko wootee Arena moom dafa daw génn Dakar, fekkewu ko. Man su ma nekkoon à sa place, Sonko su wootee Diamniadio, buntu Diamniadio laa ñëw ak samay nit wane taxaw.
Dafa war a tibb tànk arena bi.
ci samedi bi
Ma ne ci samedi du ma daw génn Dakar aw péage bi, damay taxaw dëggal sama bopp.
Na tibb tànk arena bi.
nga ni yow.
Wooteel stade Ablaye Wade.
Dafa war a tibb tànk arena bi.
Non, stade Ablaye du noonu, parce que su ootee point de presse, yow point de presse ngay oote.
Arena bi.
Dangay toog woote ne leen samedi bii di ñëw, man ak samay nit dama woote Dakar Arena woo Dame Mbodj, su bañee nga def conférence de presse ne leen dañ maa ragal, maa ngi nii di woote parce que xam nañ su ma fi ñëwee dinaa ko feesal, naam mënoo ko feesal.
Woote kañal ba pare jox gaa yi ne leen dugal leen rek.
Pape Ousmane dafa manqué maturité benn, amul conseiller, amul mbokk. Ñett yooyu tant que amoo ko ci politique, amoo ko la wax dëgg. Zone bi nga xam ne président dafa nekkoon, dafa nekk zone de danger, yéen ñëpp wax ngeen ko. Zone de danger dafa am noo fay duggee ak noo fa du duggee. Yow sa ay gros bras nga àndal, sa ay garde corps, sa ñetti ñetti li ngeen di bari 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 yëpp, seen liste boobu yëpp li ñuy bari bari ñett fa demoon siiw fa. Anta borom jooy ya te ba ko Pape Djibril Fall gañam Thierno Bocoum mi taxaw jàkkaarloo policiers yi nii mel ni ku ñu wax ne madame en classe, ñoom ñett nga fa gis. Gisoo fa keneen ci li ñuy bari bari bari. Moom nervem yi mu andi woon fii keroog ñu ñuy saagaa ko dóor, xanaa ñooñu ñoom mënuñu dem exiger sa libération sans condition. Kon ñun taskatu xibaar lañu yàpp. Moom am na ay nit, sa mbokk ñëwul, sa tante ñëwul, sa bàjjen ñëwul, sa ay militant ñëwul, say sympathisant ñëwuñu, ana say mbokk? Booy toppandoo da ngay toppandoo koo yemal.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee Ngoné Saliou, dégg ngeen li nga xam ne wax na ko kii di Bougane, di wax ni kii di Bougane nag li muy roy dafa war a xam fi muy teg tànkam, ndax fi ñu toll nii nekk na koo xamante ne nii li muy def xamu ci dara. Ginnaaw bi nga xamee ni def na li mu def ca Bakel, dafa waroon a toppandoo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ñëw fi nga xam ne moo di arena bi, gisanteeg ñi nga xamante ni nii ñooy waa arena bi pour laaj arena bi pour def li nga xam ne moom la fi Ousmane Sonko def wala mu daal di def ket. Mais ni mu ko defee nekkul yoon, parce que fële na leen du ay kaf, nekkul woon ay kaf yoo xam ne dafa waroon a dem di jaay ni day politique wala dara, parce que ñee dañoo nekk ci naqar. Ngoné Saliou nag kenn ku ne xam na ni mook Bougane moom duñ mayante dara, ndax buñ fàttalikoo conférence bi nga xam moom la Bougane mujjee def, mi ngi xam le ni ki nga xam ne moo di journaliste yi jàppale Ousmane Sonko boobu, kenn ku ne xalaat yëpp dafa dem ci kii di Ngoné Saliou ak équipe am, ndax ñoom rek ñoo fi nekk ñoo xamante ne nii kenn du laal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ak lu mu ndaw ndaw boo cosee ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dañuy dal ci sa kaw bu baax a baax a baax. Moo tax nag li nga xam ne moo di Bougane junjoon na ko, moo tax Ngoné Saliou tamit du may dara ki nga xam ne moo di Bougane. Lépp loo xam ne Bougane def na ko lu mu ndaw ndaw, kii di Ngoné Saliou day ñëw dal ci sa kaw wala mu dal ci kaw ki nga xam ne moo di Bougane. Nee na nag ñi nga xam ne moo di nerweem yi nañ dem génne ko fee mu nekk, mooy nerwi yi nga xam ne ñoo doon jéem a dal ci kaw ñi nga xam ne moo di Ngoné Saliou. Ngoné Saliou nag moom chaque jour day neex doo xamante ni nii moom fii ak Bougane moom du ko may dara, ndax Ngoné Saliou dina mas a ànd ji ak ki nga xam ne moo di Bougane, moom la ñëpp di laaj, mais man gaw ma ko. Ngoné Saliou daal nekk na ki nga xamante ne nii du bàyyi dara, lépp loo xamante ne nii Bougane def na ko nag day dal ci kaw. Kii di Bougane nag kenn ku ne xam na ni ma nga fële ca Tambacounda, fële ca Tamba fa lañ ko war a àttee tey jii pour woor ba xam ay mbiram dañ koy jàllale wala dañ ko fi bàyyi mu daal di ñibbi ci ay mbokkam, ndax dinañ ko bàyyi wala dañ koy jàllale, dinañ si xam dara. Recensé daal Bougane tey jii ma ngi koy àtte fële ca Tamba ci li nga xam ne defoon na ko fële ca Fuuta, moo tax tey jii ñu ngi koy àtte fële ca Tamba. Gis nañ fa ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias ba jot faa jàppante ña fa doon sonkorisé nekk fa di yuuxu ki nga xam ne moo di Sonko, ba Barthélémy Dias mer fa, ndax Barthélémy Dias kenn ku ne xam na ne dafa gaaw a jot boppam, moo tax problème yi gaaw ci woon a dugg. Mais fi ñu toll nii nag politique dafa jot, moo tax kii di Barthélémy Dias bàyyi lépp lu mu nekkee woon fii ci Dakar dem fekk ji leen fële ca Tambacounda, ndax dinañ bàyyi ki nga xam ne moo di Bougane wala duñ ko bàyyi, dinañ si xam dara. L'essentiel daal waa Pastef yaa nga fa fas yéene sonkorisé lépp loo xam ne lu fay xew la, ndax dina mujj ci jàmm ak lu muy mujj dinañ si xam dara. Ñu ngi ñaan Yàlla def ci jàmm ba lépp loo xam ne yoon doxal na ko ci ñu mën koo nangu. Di leen wax abonné leen tey like tey partager vidéo bi.